Bokk na ci liy wane am solo xam-xam ba tey mooy xam-xam dafay dundal xol, dafay dundal xol, di leeral bakkan, di dindi lëndëm gi jur gumba xol, ndax xol day gumba ni bët di gumba. Lëndëm ngay tàbb ci xol mën koo gumbaal nag, xam-xam mooy ñori lëndëm googu, moo koy dindi. Ñi ko Sëriñ Tuubaa waxee nettali ci nax jox daa ci la chanri boo xoon ne fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru nafsa kama yulul ama. Xam-xam dafay dundal xolub ki koy xamlu, waaye dafay leeral bakkanam, daf ko ñoril lëndëm gi koy jural gumba moom xol bi. Keneen wax ne al ilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxyal bilaadu ida ma masaxa al mataru wala ilmu yajlul ama an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaada zulmatil qamaru. Nee na xam-xam ci la xol di dunde ni am réew di dunde ci ay taw. Réew mu la gën a bari lu muy taw moo lay gën a naat, moo lay gën a dund. No ba tey xam xol bu la ëppalee xam-xam moo lay gën a naat, moo lay gën a dund. Mu ne xam-xam mooy liy ñori lëndëm gi jural ngumba xol, moo ko moo jural ngumba boroom xol ba. Xam-xam mooy dindi lëndëm googee, comme ni weer wi ñoree lëndëm guddi gi su feqee. Xam nga su lëndëmee këris weer wi feqee ndi dàq lëndëm gi ba mu sori. Xam-xam bu tàbbi ci xol noonu lay dàqee lëndëmu xol ba mu sori, ba xol ba dootu gumba. Keneen wax ne bil ilmi taxya qulubun xattu ma arafat min qablu mal farqu bayna al xaqi wal mayni wal ilmu li nafsi nuurun tastadillu bi ala al xaqaiqi mithla nuuri lil ayni. Neen ci xam-xam la xol di dunde xal yoo xam ne xamutoon njëkk xam-xam ba loolu teqal diggante dëgg ak fen. Waaye xam-xam itam tegtal la, mën a ci la bakkan di tegtaloo ba mën a xam xaqaayiq yi muy dëgg yi. Ni bët di tegtaloo ci leer ba mën a gis, xam nga bët du gis te amutug leer, boo tëjoo sa néeg guddi fay sa làmp dootoo gis dara. Kon ci bët, ci leer la bët tegtal door mën a gis. Li nga xam ne ba bët nag ci leer lay tegtal door mën a gis, ndeke noonu xol ci xam-xam lay tegtal door mën a gis dëgg. Sëñ Tuubaa waxaat ne ci wane ne ba tey xam-xam lu am solo la, mooy ci la dee si gënante xam-xam ak jëfe, ku la gën ci la la gëne, ku la jiitu ci la la jiitoo. Loolu la Sëñ Tuubaa naan wa alam bi anna ma tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihi ma yafdulu man xad fadula la bintisaabihi liman xad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fii may taxit ma atta addu bi. Nee na jaam ñi lu ñu rawantee bi ne li ñu rawantee mi ngi ci xam-xam ak diine, muy xam-xam ak jëfe. Kon nag nanga ca muñ. Nee na képp ku la gën ci yaar yi la la gëne, ku la gën rek mi la gëne ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Nee na waaye du caagéen kenn dana gën kenn ci askan wu kawe, moo xam askan ci wàllu ndey la wala wàllu baay, kenn du la ci gëne. Nee na kon nanga farlu ci yaar yooyu boole ko teggin. Ndey ju baax ak baay bu baax loolu moom man ab yóbbal la ci ku bëgg a dem, ab yóbbal la. Waaye kay am yóbbal ba noppi ne faax taxut a dem fenn. Mu ne kon ki la gën daal ci xam-xam ak jëfe la lay gëne, kon ne nag ci farlu te boole kook na ay teggin. Ay teggin moo koy couleur. Ngir nag yu am solo yooyu daje ci xam-xam, yama tudd ak yama tuddul, mu des yu bari lu ma tuddut ci yi wane soloom. Moo tax Sëñ Tuubaa soññi mboolem ay taalibeem ci sàkku xam-xam, moytandiku la bu baax a baax de neenal xam-xam ak doy dal ko. Moytandiku la itam mën a santaane ñu woon gannaaw képp ku ñuy ñaawalal xam-xam mbaa ku ñu koy tere, nañ ko woon gannaaw. Ci lay wax ne fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina xabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaa'i fi tamadi. Ne na ngeen njëkkante jëm ci xam-xam yéen ñëpp, bu ne ñëpp na kon bàyyiwut kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp nga ci biir. Te bu ñu ko sàkku nag na jëm Yàlla dong tax, bul damay sàkku xam ngir mën a werante ngir wala ngir mën a am daraja, déedéet, sàkku ngir Yàlla rek. Ne damay sàkku xam ngir Yàlla képp, juble ci jëm Yàlla. Loolu na am laataa ngay gongi kooka beru na fekk, ndax boo teelee beru ne damay jaamu Yàlla te fekk la war a jiitu ci xam-xam amut, bu seytaan di ko jekk la, Su bakkan di koy jekku la, su àdduna di koy jekku la, su bànneex ñëwee jekku la, muy noon yi. Kon faaw nga am yóbbal bu dëgër boo xam ne ñoo lay gal, ñoo lay aar nag ba yooyu duñ la mën a yàqal. Id zulumaatu bidaati i'tiqaadi takuffu anwaar tibal, ndax neen Sëriñ Tuubaa nee na lëndëm yi làqatu ci pas-pas bidaa yi dafay tox diggante jaam bi ak leerum njub. Moo tax mu ne képp ku leen tere xam-xam, nga xam tereem googee kat ci ak réer képp la leen bi ji jëme. Ndax jamono jii kat ku ci xam luwut, kuy tere xam-xam ku nekk woo na la jëm ci bidaa bu ñaaw, ndax jëf su tegu ci xam-xam rek faaw ak yàq tàbbi ci. Loolu wax ne wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, id kullu man fi za zamani manaa min at-taallumi fi innahu daa li bidaatin shaniatin id al amal illam yakun bi ilmi shabahu xalal. Del waxaa ne képp ku leen tere xam-xam, sooy wër xalifa iblis ci kaw suuf, sooy wër xalifa iblis ci kaw suuf ba gis kuy tere xam-xam, neen jàppal joloxo mangooga. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Mu dellu dénk taalibe bi dénk boo xam ne taaral na ca lool, dénk ci taalibe yi ñu sàkku xam-xam. Da caa wax ne li taalamu ayyuhal muriduuna innani amatkum bi taallumi, faman xabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yulumanna illa nafsah. Wallati amatukum bi taallumihi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amala saniya, faman lam ya'lam shay'an minha wa lam yas'al anha walaw bil ajamiyya wa mada kama sha fa in laqiya rabbahu xasiran indahu wal iyaazu billahi taala. Sëñ Tuubaa nee na yéen murid yëpp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Képp ku ci dégg sama dénkaan yi te jëfe ko, sama jaan wàcc na, jaanam wàcc na. Ku ci dégg te jëfewoo ko nag, man de sama jaan wàcc na, waaye yow na loolu ci mën a fekk ëllëg bul yedd kenn ku may sa bopp. Ne li ma leen digale ngeen sàkk ko ca xam-xam mooy lu ngeen wéral seen pas-pasi diine yi, dëppale ko sunna ak luy wéral seen jëf, seen jëf yi yu kawe yi, muy jaamu Yàlla yi. Yooyu nag ku ci xamul dara te demu ci ko xamul laaj ko ko, donte ci laaj ko yi mu dégg la koy xamale, xanaa muy doxe bakkanam rek, ne bis bu dajeek boromam dana perte. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Kon woyuful sàkku xam-xam. Waaye yemut ci rek wax loolu yam ca, waaye ngir dimbale xeet wi mu taalif ay téere yu doy sëkk ci fànn yu wóote ngir xamal murid yi liñ mën a wérale seen pas-pasi diine ak seen jëfi diine. Fekk de laata mu njëkk leen ko dikk, laata mu koy def, am leetar boo xam ne da ca bi noonu: innahu minni ila jamihil muridina wal muridaati salaamun tayyibun ya'simul jamii min al maridina wal maridaati wa yudxilul jamia fi salaamati wal afiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi wa alihi wa sallam mubarak. Amma ba'du, fa inni amatu kulla man ta'allaqa biya li wajhi llahi ta'ala al karim bi ta'allumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin, wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawaalifa yakun fiha jamiu dhalik. Daa wax ne bàyyi ko na ci man jëm ci mboole murid yu góor yi, murid yu jigéen yi, nuyoo bu teey boo xam ne dana musal ñëpp ci saytaane yu góor yi ak saytaane yu jigéen yi, tey tàbbal ñëpp nag ci jàmm ak mucc àddina ak alaxira ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu nag digal naa képp ko aju ci man ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala mu xam lu ay pas-pasam, mooy tawxiid ak àtte laab yi ak julleek koor ak yu dul ñoom ci yëpp, lépp loo xam dafa war ci mukallaf. Mu ne loolu nag warlool naa leen ne naa leen ci taalifal ay téere yoo xam ne yii ma leen tudd yëpp daana ci nekk. Lam digge mu def ko, ndax taalifal ay téere yoo xam ne bu dee ci fànnu tawxiid Mooy nan la ñuy wéetale Yàlla, mu taalif ci lu doy sëkk. Taalif na ci téere bu tudd Mawaahibul Quddus, téere bu rëy la, lépp ci tawhiid rek la jëm. Taalif ci téere bu tudd Alxidmatul Mutahhara. Taalif ci téere bu tudd Fathul Ghaniyil Mughni fi ma anil muridi suluki yughni. Téere yëpp téere tawxiid la, yëpp Sëriñ Tuubaa bind ko, ak sulus bi njëkk ci tasawudu sixaar ak sulus bi njëkk ci tasawudu shubaan. Bu dee fànnuk fiqh, te mooy nan lañuy jaamoo Yàlla, mu taalif ci al jawharun nafis ak sulusu ñaareel ci tasawudu sixaar ak sulusu ñaareel ci tasawudu shubaan ak yeneen xitan yooyu wesar yu bari. Bu dee ci fànnu tasawuf, te mooy nan la ñu fexe ba defar xol ak jikko, ci la taalif Masaalikul Jinaan, Maxaalixu Niiraan, Munawiru Sudur, ndax joxa daal xaaj, Xuqal Bukaa ak yeneen yeneen, ak sulus bi njëkk ci sulus bi mujj tasawudu sixaar ak sulus bi mujj ci tasawudu shubaan ak yeneen xitan yu bari yooyu wesar.